Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wi tedd wi nu bokk, muy weeru islaam, bokk ci weer yi nga xam ni Yàlla da cee jagleel kenn ci jaamam yi, di jaam bu mu gërëm, mu jagleel ko ci liggéey bu rafet boo xam ni liggéey mësta mel ni moom. Mu liggéeyal ko islaam, liggéeyal ko Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci natt yu metti yu tar. Waxal na ko boppam, muy Xaadimu Rasuul: "Nabahtakum turan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada." Yee naa leen yéen ñépp ci coono yi dal ci sama kaw avant ngeen di gis ngërëm gu sax gii ma nekke. Coono yu metti laa daj. Ci dajoon coono yooyu nag, ci weer wii la coono yi daloon ci kawam ak natt yooyu. Mu ko daan séentu saa su at mi jotee, sunu boroom di ko teg ci kawam. Ba am at mu toog di ko séentu, nattu yi ñëwul. Yàlla yebal ndawam, mu wax sëriñ bi ni ko nattu yi bis ni ki tey jeex na. Mu ni nag nattu yi jur ñett yoo xam ni mënuma woon koo ñàkk te am naa ko, te nattu yi tege sama kaw a tax ma am ko. Kon bis boobu ma nattu yi dale, dama koy def ak cant sama digganteeg sama boroom. Ñett yim ci jële mooy mën a ràmm ëllëg ñi ko yaakaar ca bis pénc ba. May yi mu jële ci tukki bi mooy nekk Xaadimu Rasuul. Wax na ko: "Alamani rahmaanu fi safina bi anna nii xadimu zil madina." Bi mu duggee ci bato bi rek engagé ville de Pernambouc, ci la ko Yàlla xamale ni nekk nga bis ni ki tey Xaadimu Rasuul. Lim ci jële mooy am daraja boo xam ni ba islam de islam ba tey, boo tegee yenant bi fële nga xam ni muy ngën ji mbindéef, amul keneen ku yor darajey Sëriñ Tuubaa wala ku ko séen. Yooye mu jot nag tamuy ñett ci génnam 18 fan ci safar la jotoon yooye ci bi natt bi dalee ci kawam. Moo tax mu ni natt boobu ma daloon nag, ñépp yërëm ma, tama xam lim ma jural, jural ko ñi ma yaakaar. Su ñëwatee wëlbati naa ko def ko cant. Cant gi nag dama koy sant sama boroom, dem ba lottu ci ni ma ko yéenee sante. Ma bëgg ngeen wéttali ma ci sant googu. Koo xam ni sama mbégte sa mbégte la, yaakaar nga ci man dara ëllëg ci li ma liggéeyal Yàlla ak yenant bi, rikk waay ñëwal santale ma Yàlla ci bernde, ci ganaar ba ci gëléem. Bu ci kenn xeeb ganaar, bu ci kenn naw gëléem. Loolu moom la ñu dëkkmal, mu tolloo woon ak 18 fan ci weeru safar wii nu nekk. Mu mel ni kon Sëriñ Seex Anta Samb mooy solos li tax nu daje, war a waxtaane loolu ñuy waajal, muy màggalu Tuubaa, yawma ta'zimihi. Waaye di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiiru mii Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mate ko sëkk, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, sunu boroom dolli ko kàttan, dolli ko defal tawféex. Di ñaanal bu baax njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Mu mel ni màggal gi nu dëkkmal, sëriñ bi su génnul woon dañuy nasaraanu. Sëriñ Moussa Ka bind na ko, bokkoon ci werekaan yu mag yi, di woykat bu mag, nee na dogoon ak demam gii wolof nasaraanu, te billaahi kon ñépp dem niiraanu. Kon bu sëriñ bi génnul woon ci tukkeem bi dem, ñun ñépp dañuy nasaraanu, te su boobaa ñun ñépp sawara la ñuy dëkk. Kon nag bi mu demee ci tukki bi, moo nu dimbali, moo nu tëjal sunu bunti sawara. Loolu it neex naa misaal, wax naa ko ci conférence yu bari. Nee naa bu ngeen seetloo ñun ñi ci réew mi, ku ci sa kër di lakk, sapeur pompier rek ngay woo. Te soo leen di woo ngir ñu fayal la sa sawara rek nga bëgg. Te boo leen di woo it 18 ngay composé, muy 18, nga woo sapeur pompier pour ñu fay saw safara. Boo bindee safar muy weer wi, bind safara, noo bokk nuñ koy bindee. 18 la sapeur pompier dikk sa kër fay saw lakk. 18 tam la Sëñ Bàmba tànn génn dem ci géej gi ngir fayal na sunu lakku ëllëg. Looloo tax ñuy sant Sëriñ Tuubaa. Kon bis boobu la nu dëkkmal di ko waajal. Bis booba nag moo nu jural sutura, jural nu teraanga, jural nu jàmm ji nu nekke, jural nu yaakaar, jural nu ngëm gu wér ci sunu diine islaam. Xam ngeen ni bi sëriñ bi génn, islaam bu doon jëmm la, dem na ba ruuxam ñàkk na ko. Ruu gi dem na ba génn ci jëmm ji, kon am amatu fa, dund amatul.
Am na nag mag ñu farlu woon ñu fi ne, xeexal nañu islam ba tàyyi. Ñii génne nañ leen ci seen réew, ñii exilé nañ leen fu sori, ñii faat nañu leen, ñii disparaître nañu. L'islam amatul yaakaar ci kenn. Sëriñ Bàmba ci jamono bii la jug ne may namm dalub islaamu, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaam. Maay taxawul tey islam, tey man la islam dese. Moo tax kenn ci jàmbaaram yi di Sëriñ Ahmadu Jaw Paxa radiyallahu taala anhu nee na: fa zaaka allazi xad jaa wa diinu mayitun fa ahyaa u saxsan fil amakini maasiya. Nee na Sëriñ Tuubaa mooy jëmm ji nga xam ni bi muy ñëw fekk na ñu rey islaam ba xañ ko ruwam, waaye moo jëlaat ruuga fa mu nekk ci sunu borom, delloo ko islaam ba muy dund bu baax. Tey kenn dootul néewal doole njabootu islaam ci réew mi, waaye tam ci bitim réew. Loolu liggéeyu Sëñ Tuubaa bi génnam gi moo nu ko may. Am keneen ku ñuy wax Sëñ Abdul Karim Touré, bokkoon ci taalibe Cheikhul Khadim yu dëggal yi, moom it wax na ni: cheikhun ana gaaba fil a'daai jahadahum hatahtawa mahtawa an kam wa an haati. Cheikhun lama zahara al islaamu irtafaa wasdaada nuuran wa adlan nafian haati. Kon man jaa yusaawi li cheikhi cheikhuhu fakaza bi cheikhihi inda cheikhi kan nisaa jaati. Is cheikhuhu toola laylin fil manaami wa cheikhi fi suhudin li rabbin bil munajaati. Fa qul li cheikhika fal yalus bi cheikhi yaza xabla laza ma sairin daara zaljaati. Sëñ Abdul Karim Touré nee na mooy benn sëriñ bi nga xam ne moo waroon ginnaaw ñépp, moom dong, rakk génnul ànd ak moom, doom génnul ànd ak moom, baay génnul ànd ak moom, taalibe génnul ànd ak moom. Moom rek mu wéet ak Yàlla ak boroomam, wéttali ko Yonent bi ak alxuraan, dem ci noonu Yàlla yu xereñ te yor moyen, xeex ak ñoom ci terrain neutre ba gañal islam, dellu si yor loo xam ni ñaata lay jar dootu ko maye. Sëñ Abdul Karim Touré nee na Sëñ Bamba yor na loo xam ni ci tukki bi ñaata lay jar dootu ko may kenn.
Kon da lay jaral.
Kon da lay jaral rek.
Mu dimbali la ci njëg.
Mu dimbali la ci, waaye kenn dootu ko jënd. Sëñ Bamba rek a am loolu, te ci tukki bii la ko amee. Mu ni sëriñ la boo xam ni li mu liggéeyal Yàlla ci islaam, ku ko umpule ba koy tëkkale ak mbindeef, mel nga ni ku ma indil jigéen di ko tëkkaleeg moom.
Ci
Cheikhun nee na sëriñ la boo xam ni man jaa yusaawi li cheikhi cheikhuhu fakaza bi cheikhihi inda cheikhi kan nisaa jaati. Kon kooku génnoon defal nu jàmm ji nu nekke, defal nu teraanga ji nu nekke. Suñ dee ay gor, surtout ñun nit ku ñuul, suñ dund gépp cant la war a doon. Tukki gi nag Seex Anta mu fàggu ci lu rëy tamit pour njabootu islam gi fi nekk. Lan la wax? Boo demee ci xasida rum naa sukkuural lazi bil kaafi wa nuun, daa wax ca biir ni: lii kun bi kun sarmadan wajal masiriyaza jawfal fara li wara mislal maarini.
bil kaafi wa
Yow Yàlla azza wa jalla, yow mu màgg mi, yaa yor kun fayakun, lu la neex amal ko ci sa kun. Maa ngi lay ñaan tukki bii ma tukkiloon islaam, defal ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ma delloo ci sama njaboot, na mel ni feet boo dootul arrêté, te feet googu mu mel ni rëbbkat bu génnoon rëbbal leen ñay woo xam ni mboole mi dagan la ëmb ci jëmmam, ma rëbb ko man Sëñ Bàmba ci tukki bi, indil ko ñëpp ñuy xéewlu te kenn dootul buur.
Jawfal fara.
Jawfal fara ngoog.
Kon jawfal fara du jeex.
Du jeex, dañuy lekk dootuñu buur su ma ñibbee ci sama njaboot. Mu demaat ci xasida wala xat karam na, mu wax ca ni: ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Yow Yàlla, na nga def sama ñibbiwaat ci sama kër, sama ñibbiwaat ci sama réew, sama ñibbiwaat ci samay taalibe, sama ñibbiwaat ci samay soppe, na mel ni ci ñoom xettali goo xam ni su ma fa duggee, Yàlla bu ëllëgee yawmal qiyaam booy tàbbal safaraat nga rus leen ci tukki bi ma tukki woon, bu leen dugal sawar.
Ci
Kon lii moo waral ñun ñu war di sant Sëñ Tuubaa ba dee. Sëriñ bi nag màggal gi moo ko digale woon boppam. Bisu talaata la ci joxe ndigal. 1921 la tollool di ama tal sësin njaarim la ko waxe. Sëriñ Ahmadou Diaw Paxa la njëkk a woo, mu ñëw, mu ne ko: demal nga wool ma Sëriñ Balla Faali Jeng te ngeen ànd ñëw. Sëñ Balla Faali Jeng Ànd ak Sëriñ Ahmadu Jaw Paxa radiyallahu anhuma. Ba nu ñëwee seet si sunu yaakaar, mu ni leen: Balla Faali, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sama mbiru tukki mi laa lay wax. Tukki bi, bi ma ko tukkeegul, góor ci islaam mësta tukki tukki bu ni toll. Bi ma ko tukkee, góor tukkiwul tukki bu ni toll. Sama ginnaaw bu ngeen ma noppee gis, góoruk islaam du génnaat tukki tukki bu ni toll. Balla Faali, ni ngeen ma ciy santale Yàlla ba àdduna tukki.
Te
Daal di jël xéewalam def ca, jiital ca ci wàllu berne. Sëñ Balla Faali Jeng njëkk cee def gàttam moom it. Sëñ bi jox ko lu ñu jënde café ak lu ñu jënde ay mbiskit ak ay xeeti ataaya, ñu bernde. Doomi Sëriñ Tuubaa ji ci njëkk a joxe alalam mooy Sëriñ Saaliw. Booba Sëriñ Saaliw a ngi am 7 at yu manqué tuuti door a dal. Fekk soxna suñuy wax soxna Njaaye Jaxate joxoon ko am mburtu xar mu ndaw addiya. Bi mu déggee ndigal li ci bis bi, la nañ jël sama gàtt boobu defal ko sama baay ci bisam. Kon mooy doomi sëñ bi ci njëkk a joxe gàttam.
Bokkut ak gàtt sëñ Moulay.
Bokkut ak gàttu sëñ Moulay Bousso.
Moom.
Sëñ Moulay Bousso nag moom basam mooy bi Sëriñ Tuubaa njëkk a lewal.
Ci màggal.
Ci màggal. Ndax daa fekkoon mu am doomi sëñ Mbàkke Bousso di magi sëñ Moulay Bousso.
Sëñ Modou Bousso.
Modou Bousso.
Di taawu sëñ Mbàkke.
Mooy taawu sëñ Mbàkke Bousso, moo jur sëñ Maamun mii jiit. Sëñ Modou Bousso am ci ay soxnaam soxna sudd soxna Ummi Si. Soxna Ummi Si moomu joxoon ko bëy hadiya, mu bokkoon ci ni yóbbul sëñ Tuubaa. Mu war a dem ci ku tedd ki. Soxna si amoonu bëy wu baax. Bëy wa daa am ñaari melo. Bëy wu jigéen la woo xam ni dafa joox. Bu ñu nee bëy dafa joox, mooy li muy génne ci soow dafa bari. Bu ñu nee bëy dafa giir, mooy li muy jur ci ay doom day bari. Soxna si nag amoon melo bu ni mel, joxoon ko sangam sëñ Moodu Buso, ngir mag ñi li ñu xamoon mooy dajale hëddiya, bu dajaloo ba fees seen kër ñu yóbbul sëñ Tuubaa. Soxnaam nag tànnoon bëy woowu, joxaale ko sëñ Moodu Buso ngir ñu indil ko sëñ Tuubaa hëddiya. Sëñ Moodu Buso bi muy yóbbante hëddiyaam, mu woo taalibeem bu tudd sëñ Moodu Xari Ture, jox ko addiya ja yépp, boole ca bëy woowa, ne ko na dem ca sëriñ Tuubaa Njaaréem.
Teñ maanaam ñu teg ko ci loxol sëñ Moulay.
Dañ teg ko ci loxol sëñ Moulay Bousso, ndax rakkam la tamit ngi woon kër sëñ Tuubaa. Bu ñu demee ni ko sëñ Moulay Bousso jottali sëñ Tuubaa. Ba nu ñëwee, sëñ Moulay Bousso moo ko jël, nettali na ko boppam ci kaset bu mu def, yóbbul ko sëriñ bi. Sëriñ bit moom la ko dénk, ni ko téyel ma ko, dinaa la woowaat jox la ci ndigal. Mu téye ko ba bis bii nga xam ni mooy 18 safar dëkkmal. Sëriñ bi yebal ko ca muraay jooje ci njaareem, ca fëppal yay nekk ak séeréer ya di jaay ay gàtt. Mu ne ko melaw bëy wii de neex na leen lool, boo demee buñ ko mënee weccee xarum xaaf, nañ ko ko wecci koo nga indil ma ko, dañ cee am yitte. Sëñ Mawlaay Bousso nee na maa dem, bi ma dëgmalee séeréer bi, xam gi nu xam xeetu bëy boobu daa tax dañoo sawar yàkkam. Mu laaj ma: xanaa sëriñ bu mag bee doon yónnee? Ma ne ko waaw. Mu ni tànnal boo ci bëgg nga jël. Ci laa gise xarum xaafu tëddoon, ma daal di koy jël, ni ko bii baax, yóbbul ko Cheikhul Khadim sunu yaakaar. Ba nu ñëwee, sëriñ bi jox ko ci ndigal ñu lewal gàtt bi. Sëñ bi def ko ñetti saami ndawal, jël benn saam bi jox ko soxna Anta Bale Bousso, ci soxnay barsàq yi la bokkoon. Jël benn saam bi jox ko soxna Aminata Kanni Bousso, mooy wéejuru sëñ Abdul Xaadir imam, di doomi sëñ Touba, dinañ ci ñëw bu ñu duggee ci xalifa yi sëñ Touba yi. Jël benn saam bi jox ko ñoom fere yi, dinañ ko séddalee jullit yépp ñu barkeelu ci. Daal ni bis bii mooy sama bis. Yenant yi amoon nañuy bis, waaye bii bis la ma Yàlla tànnal.
Ce
Bis bi nga xam ni ci la ma nattu yi dal, ci laa génnoon dem, ci laa jot daraja joo xam ni islam kenn amu ko ci ku dul man. Kon bis bii bu ñëwatee, koo xam ni sama mbégte sa mbégte la, na ngeen ñëw santale ma ci Yàlla, ndax maa koy def ba lott ci li ma ko yéene, bëgg ngeen jàppale ma ci. Ba mu ci joxee ndigal, mag ñi tasaare ko, ca la sëñ Saaliwu joxe gàttam booba. Waaye bee mooy bu sëriñ Touba, bële mooy bu sëñ Balla Faali Jeng. Loolu 1921 la xew.
Ndeysaan.
Sëriñ Touba def ko 6 at, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ba 27. Sëriñ Touba génn àdduna ci weeru Tamxarit, te ñaar fukkeel bi fan ba lañ ko denc, fukki fan ya ak juróom-ñeent ca la wàcc liggéey, jëm ca ñaar fukkeel ba ak benn ñu denc sëñ Touba. Altine la wàcc liggéey, àllarba lañ ko denc comme yenam.
Ca Touba.
Ca Touba.
Sëñ Modou Moustapha taawam ba moo ko jële ji Njaaréem, indi ko Touba, fekkoon ko Ñaaxeen, mu yëg ndogal bi sëñ bi demee, sëñ Modou Moustapha.
Barakallah, sëñ Ablaye, bala ñu dugg ci sëñ Modou Moustapha, xalaa di wax ni mbokk yi, loolu yaakaar naa ni leer na ci sababu màggal gi, li waral màggal gi ak ni ko sëñ bi njëkk.